Xaw ma ruqaan lañ koy xaw ma.
Rukon.
Waaw.
Juróom, waaw.
Sujjóot.
Sujjóot juróom benn.
Ah, ko respecté kii ni ñu koy waxee sax, kii nu mu toppante kii, maanaam ruqon yooyu noonu nu mu toppante, maanaam respecté ordre bi.
Toftale nga bëgg a wax wala la bëgg a wax foofu?
Maanaam comme kii julli ni ñu koy def, kàbbar, ruqon, sëgg, kii maanaam nga respecté ordre bi.
Waaw, juróom ñaar.
Waaw, merci. Gis naa 1000 francs ya ak kii.
1000 francs yi.
Toog taaya.
Taaya, taaya, waaw, demal juróom ñett taaya.
Ak kii tamit, salaatu ala nabi, les prières du prophète, maanaam kii nii, allahumma salli ala Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim, boobu noonu, waaw.
Taaya bi moom tamit, waaw, mu juróom ñeent.
Ah, xool muy juróom-ñeent, ñaata des?
Des nga juróom de kon.
Dégguma, waaw.
14 nga waxaan, am nga juróom ñeent, kon des na juróom.
Nga waxee sax kii, maanaam kii yaa xool toog ci ñaari kii, yaa xool diggante ñaari ràqa yi.
Yaay xool.
Ah.
Yaay xool da cee bokk.
Waaw.
Yaay xool ci julli, waaw, demal muy 10.
Ak kii boo paree sëlmal, boobu moom mujj, mais ah, daa am yu ma xaw a fàtte, boobu moom mujj, xaaral. Maanaam su ma juumul tamit toog taaya tamit ci la bokk, maanaam kii toog taaya, loolu muy ñaata?
Boobu waxoon Na boobu, waxoon na boobu.
benn.
Ah, boobu waxoon naa ko. Ah, xool yow ñaata nga ko?
10 kay laa compté, yaay xool bi kay.
Waaw, génn leen ci rek, génn leen ci.
Yaay xool bi kay ci laa ko boole muy 10.
10, léegi mu des quatre.
Waaw.
Kii ni nga xamante sax kii, maanaam boo ruqee tamit siggi bi tamit.
Siggi 11.
Saa xanaa da ngay rukkoo waat, rukkoo waxoon na ko.
Non, siggi la wax, siggi. Rukkoo la waxaan, siggi bi la indiwaat muy 11, demal.
Maanaam tamit boo sujjootee tamit siggi bi.
12.
Mu def ñaar ñaar.
Waaw.
Rappel daal 14 yi lay lijjanti moom ba mu mat.
Jël say daal nag bokku ci.
Ah.
Léegi yaay xool ko bu ci bokkee, xanaa wax war na cee bokk wala déet?
Dégguma.
Yaay xool ji ma lim loo waale ba ma lim ko, man laa xamut. Bu fekkee limaal naa ko, yaay wax kay, kon war nga ko cee boole, kon mat benn.
Kon nga jël say daal ci la bokk. Alhamdulilah.
Sëlmalal ma ñëw. Sëlmalal, waxal asalaamaaleykum ci la bokk.
Waaw, xool salaamaaleykum, waaw, xool wax naa ko ba pare.
Léegi ak toog gi ngay toog di wax asalaamaaleykum nga matal kon ci li nga wax ne ci ni nga ko waxee.
Waaw, non, toog taaya laa wax.
Léegi diglul yow, lii nga wax nii yow, ñan ñoo la ko jàngal?
Dégguma.
Fan nga jànge lii, man ci ban téere nga ko jànge daal li nga wax nii wala?
Kii daxawa bi da nga koy laaj ban mazhab la lii, ban mazhab la ko àtte woo ba pare.
Demal.
Waaw, léegi rappel ban lii ban mazhab la?
Dégguma.
Ma ne li nga wax nii ci ban mazhab la nekk laa wax.
Ban mazhab ñoo limee kii yi nii?
Ah, ci benn livre laa ko jàngee woon.
Ii, benn livre. Livre bi ku ko bind ak nu mu tudd?
Livre xamu ko bind na, mais ci waan laa ko jëlee woon.
Et livre bi yaay xool nu mu ko waxee.
Dégguma.
Sànq bi ngay lim kii daf ni da nga cey waxaale yaay xool ci la bokk.
Yaay xool la.
Ah, kon jàppoo lool.
Yaay xool boole ma ko ci de.
Kon dindil si daxwa, dindil yaay xool bi. Kon léegi yow 11 nga lim, 11.
Yaay xool mooy lan? Yaay xool kay.
Danaa ni moom daf laa ni yaay xool bi ci nga ko boole, nga ni ko waaw.
Eh, yaay xool musuma ko wax de. Yaay xool mooy lan? Yaay xool sax daa amul ci diine, ñun dañoo xool.
Waaw, bàyyi woo ci xel, bàyyi woo ci xel.
Limaat, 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 limaat ko, limaatal, limaatal.
Non, dañuy sonnal rek ku baax. Xaaral léegi rappel.
Léegi rappel.
Léegi rappel, yow xam nga benn problème moo njëkk am mooy da ngaa dem liir benn téere, yow li téere bi xamoo ban mazhab la ba te defe naa diine ja xam nga bu baax ñeenti mazhab yi gën a siiw te li ëpp ci jullit yi tënku ci, du xam nga leen.
Waaw, xam nga les quatre écoles.
Ah waaw, mooy quatre, mooy voilà, mooy les quatre écoles juridiques.
Waaw.
Léegi yow li nga doon wax noonu, selon ban école la?
Non, loolu moom xool moom.
Xamoo ban école la? Ndax bu ëllëgee da ngay jéem a xool école bi quoi, parce que dafa am divergence ci école yi, yaa ngi dégg?
Jërëjëf docteur.
Parce que bu fekkee mazhab bu imam Ahmad ibn Hanbal la, foofu la salaatu Ibrahim ya di nekk, te ñoom waajibaat lañ koy tudde. Mais bu dee ci mazhabu Malik, salaatu ala nabi ci sunnanu salaat lay bokk, mais bokkul ci waajibaat. Xam nga par exemple ñoom dañuy wax waajibaat la ñuy wax ak ay arkaan. Non, ñoom sax salaatu ala nabi ci arkaan yi lañ ko boole, arkaan yi ruknu. Maanaam ñoom li ñuy tudde arkaan, ñun moom la ñuy tudde farata. Ñoom li ñuy tudde waajibaat, ñun mazhabu Malik moom lay tudde sunnan. Yaa ngi dégg? Moo tax léegi yow da ngaa jël bu Malik jaxase ko ak bu imaam Ahmad, te loolu da nga war a xàmmee mazhab yi ba nga xam lii nga wax ni ban mazhab moo ko wax, nga mën a ràññeetle. Te yow fi mu ne nii boo pare woon ba pare sa julli gi, ragal naa du dem, parce que li gën a am solo moo ñëwul, muy yéene. Yéene waxoo ko.
Waaw, yéene taxaw julli.
Ah waaye léegi yéene boo yéenewul du baax de, innamal a'malu binniyat.
Waaw, xool diine ji avant lépp tam yéene la.
Léegi Demba.
Waaw.
Demba na.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci seen bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.